Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 24 ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 ci weeru novembre ci atum 2020. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere tere waccandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yépp ak lépp loo xam ne def naa ko te yow yaa ko xam. Rabbi xfir li xatiati wa jahli wa israfi fi amri kullihi wa ma anta a'lamu bihi minni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen topp ku ñu bind ci mooy aji bind ji. Xadis bi al-Baghawi moo ko génne. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 4 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.